Sëriñ Alxaaji Jaañ, sama sëriñ, maa ngi lay nuyu di laaj sa jàmm ak sa jàmm yaram, di ñaan Yàlla suñu kàddu fekk la ci jàmm te fekk ci bépp jullit. Di nuyu Sëriñ Abdoulatif Mbàkke mi nga xam ne moo jiite mbooloo mi, di nuyu Sëriñ Mamour Bawo. Jamono yëpp ma ni sojama jàpp ba daanaka maa ngi wëlbati di wëlbati ba gis ko, waaye jamono yëpp damaa mënta na topp audio yi benn par benn. Waaw, Sëriñ Alxaaji, boo gisee ma wax loolu, dafa am ay sëriñ su bees léegi, sëriñ soo xam ne dañuy diggee yóbbu nit ci aras, yóbbu nit kursi yu, maanaam woote sëriñ bi loolu def ci musta nekk. Sëriñ bi musta diggee kenn naa la dangay dem aras ak dangay dem kursi yoog dangay dem lawul mahfuus ak dangay dem fiig dangay dem faa. Loolu sëriñ bi daawu ko wootee. Sëriñ bi rabbi asabaka bil immati wala turabbi im bi darsi faxat lañ ko wax. Himma nag mooy yittewoo sa borom. Kenn ku nekk nag fa sa itte egg fa la say may di egg. Sëriñ bi munta rëy rëy maqaama ba sax gée mu yàccaaral mi tekkiwul dara mu mën koo yéegal aras te ruuga nanguwute yéeg. Sëriñ bi yar sag ruu la man la ca des yaa ca des ak moom. Yaa ngi dégg, maanaam loolu nga xam ne moo di wirdul maxuus. Wird moom moo di ab naanukaay, ab naanukaay doo nga lay tekki, ndax day wëgg ak ruu. Ruu googu nag, loo ko gën a wëgg rek mu gën a màndi, lu mu gën a màndi, lu mu gën a màndi ci leer yi boroomam, daa di am yahdillaahu li nuuri man yashaa'u rek. Waaw, moo tax léeg-léeg sax ay wax day jóg mu yéem la lool, ndax wird mooy naanukaay bi. Ginnaaw wird nag mooy naanukaay bi, kon bu Alaaji ne dafa mar, kon Alaaji Jaañ naanoo, waaye boo naanoon doo mar, ndax wird naanukaay lay tekki ci baati wolof. Sa ruugi bu maree Yàlla danga tuddut Yàlla ngir Yàlla, waaye boo tuddee Yàlla ngir Yàlla sa ruu du mar Yàlla. Marug Yàlla ruu keneen nag loolu nit mënu koo xam. Waaye wird li muy jariñ leen dong la, amul benn nit Yàlla boo xam ne Yàlla joxal na ko wird boppam bi waasitati rasulillahi te yoratoon weneen wird, yoroon na weneen wird. Wird Sëñ Tuubaa wi ngeen di gis, Alaaji Jaañ mën na koo yor di ci góorgóorlu, di ci góorgóorlu ba def ci lu kenn musta def, di ci góorgóorlu, di ci góorgóorlu ba egg foo xam ne yeneen bi ñëw ne ko Alaaji, wax dëgg de egg nga foo xam ne ci wird wi day kenn eggu fa. Ahmadu sama mos nag maa ko ko joxoon, yow nag ginnaaw def nga lu toll ni liggéey nga ci tool bi lu toll nii, sab aña ngi nii, daal di koy jox loo xam ne moom itam da koy jox keneen, kooko jox ko keneen, kooko jox ko keneen, te restu ne bay delsi ci moom. Loolu de man xam naa ko ci wird. Abdou Qadir Jilani foofu la jaar ba am wirdam, imam Rifai foofu la jaar ba am wirdam, imaamul Junaydi foofu la jaar nijaayam ba am wirdam, Abdusalaam Ibnu Masis foofu la jaar ba am wirdam. Yaa ngi dégg, imam Saaseli foofu la jaar ci Abdusalaam Ibnu Masis ba am wirdam, imaamul Kurdi foofu la jaar ba am wirdam, Sarama Tijaani foofu la jaar ba am wirdam, Serigne Touba ci wirdul Qadiri la jaar ba def ci lu kenn defut, benent bi jox ko wirdu boppam. Wird moom ak curga waanu la ci toolab jàmbur. Boo demee nag ba xëjatoo ci toolab kenn, yonent bay wàcce daggal la sa toolab bopp, ne sa toola nga utal say surga. Man loolu xam naa ko ci wird. Waaye ay yéeg arasak, yéeg kursi yoog, dem diiwaan ak dem fii ki faak, bu ñu nelawee nga naaw yéeg asamaan di kandaandaat. Boo demee asamaan di fa kandaandaat loo fa wuti? Ah, asamaan bu doon dëkk ma am aadama du wàcc. Li nga yaakaar ci sa borom ci suuf rek nga ko mën a liggéeyee, mënoo ko liggéeyee asamaan. Li nga yaakaar ci sa borom ci suuf sii nga ko mën a liggéey, mënoo ko liggéey asamaan. Li ngay yaakaar ëllëg muy pay ak Yàlla fii nga koy liggéeyee. Fa immaa ya'tiyannakum minnii hudan, loolu la Yàlla wax. Wa man tabi'a hudaaya falaa xawfun alayhim wa laa hum yahzanuun. Walladina kafaru wa kaddabu bi ayatina ulaa'ika ashaabun naar hum fiihaa xaaliduun. Ihbitu, di Yàlla loolu wax ci Alxuraan, ihbitu minhaa jamii'an, fu ngeen jëm suuf, ñu dikk suuf, Yàlla sas na fii ci suuf, sas wi béyeguñ ko, lu ñuy wuti asamaan, lan lañ fay wuti? Lu ñu dee wuti arasa kursi ak dugg feeg dem àjjana ak baytul maamuur ak baytul ikri. Yàlla xamoon na baytul maamuur te bi maam Adama wàccee ci ko suuf, Bu fekkoonte ni day delluwaat baytul ma'muur mbaa mu di fa am soxla, du ñaan Yàlla, Yàlla wàcceel ko Kaaba gii muy baytul ma'muur. Sunu baytul ma'muur mooy baytul haram gii nii. Boo demee baytul ma'muur wër ko 100 000 yoon, boo dikkee doo tudd Allah ji te sak aj du la wàcc fekk demoo Makka. Nun suñ lépp fii la. Bu ñu jaboliser suñu diine ji, bu ñu jaboliser yoonu murit bii, bëgg a fent loo xam ne Sëriñ Tuubaa defu ko fi woon. Alaaji Jaañ, jërëjëf. Wirdu loolu dong lay jëriñ, naan ci leer te sa ruu moo koy naan. Allahu nuuru samawati wal ard, masalu nuurihi ka mishkatin fiha misbah, al misbahu fiha sujaja, asujajatu ka annaha kawkabun duriyun. Ba ca yahdi laahu li nuurihi man yashaa'u. Lu leer naññ la, lu waaye munta am fii fi suuf, boo demee asamaan it doo ko am. Yonent Yàlla Muhammad dem na asamaan, ñu jox ko julli, mu ñibbisiwaat suuf. Boo demee asamaan kenn du la jox tus, luñ lay jox? Al-yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islaama diinan. Boo góorgóorloo ba dem ba Sidratul Muntaha aarifiina, sa loxoy neen dong nga fa jële, doo fa jële tus, ndax mënoo yokk diine, mënoo koo wàññi. Kon loolu moo tax ñun dañuy wax nit ñi ne leen nañu jaar fi mag ñi jaaroon, jëfe li mag ñi jëfoon, te genn nag jangal dangal gi ñu moytandiku ko ngir bëgg a kepp gone yi rek a tax ñu di ko def nag. Bëgg a dajale gone di sa biir dong, di leen waxal lu ñor ak lu ñorul dong a tax ñu di ko def, waaye leen taxul ñu di ko def. Lu doy Aadama ak Awa, doy Ibrahima ak Nooyin, doy Muusa ak Isa, doy Daawuda ak Suleymaan, doy yonent Yàlla Muhammad, kum doy dara du la doy. Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib, li ko Yàlla fay àllaaxira, fii la ko liggéey ci suuf, demul baytul ma'mur dafa jaamu Yàlla, demul Sidratul Muntaha arifina, fii la ko doon defee. Boo demoon baytul ma'mur 100 000 yoon te aji woo Makka, mook saroo yem, ndax sa faratay di diine man nga ko te defoo ko. Nañu yee nit ñi ci diine te bàyyi diabolisation bi. Diabolisation bi amul benn njëriñ. Alaaji Jaañ, liggéey liggéey ñun xam nañ ko. Li tax ma lay tudd ñaare, man xam naa fi nga jaar, foofu la. Waaw, fi ngay aw ak nit ñi fi la. Jaamuloo leen nit ñi Yàlla, góor ak jigéen daal laa gëm. Tàggat leen ngir ñu dem ci seen borom ci wàllu def lam santaane, bàyyi laa tere laa gëm. Waa di leen digg naaw ak ñoom dem asamaan ak ñëw ak dem baytul maamur ak gis Jibril ak dugg àjjana, ak boo demee ñibbisi dong ngay def, ñibbisi képp. Seen blaatu ko waxoon, nee na boo demee ba aras ngool ba tigul ki li ci tig na ci aras laa jóge itam, fii la ñuy toog suuf di la xaar. Fu doomi Sëñ Tuubaa di xaar ñëpp nag, ku yebu xaar xaar fa ñëpp rek. Te Sëñ Blaat tegu ci loolu donc dane boo demee ba aras, dem ba kursi, dem ba baytul maamur, wër kat daan daat ba noppi dikk fii, boo waxee lu du dëgg, ñu la waxu dëgg, li nga wax dëgg lañ lay weddi, ndax duñ la weddi. Ah, jërëjëf sëñ Amadou mi indiwaat askarul masa. Lii de moo jóge ci yonent bi, lii moom ngay gis nag ci biir Isnul Abraar bi Sëñ Tuubaa bind. Lii rek nga fay fekk, doo fa fekk leneen. Dee leen ko jëfe suba ak ngoon ngir Yàlla fay ñu yool ba. Jëfe mbir mii suba ak ngoon daa gën nekk ci werante woo xam ne kenn xamul kañ mu jëm. Daa jëmit, daa gënit fuuf nekk ci ay xayaalaat ak xalaat yoo xam ne dara foo mën a fanaan bu noppee da ngay ñibbisiwaat fii képp. Waaw, bis boo fi jógee ñu lakkarata ci suuf si yowmal xiyaam, nga daje jeg jaam ña ca àllaaxira rek. Waaye fu mu amat dem ñibbisi, boo fa demee da ngay ñibbisi. Li tax Yàlla bind nu fii lañ ko mane ci suuf, mënuñu ko baytul ma'muur, mënuñu ko ci asamaan, mënuñu ko sidratul muntaha arifina billah, mënuñu ko fenn. Boo demee sidratul muntaha bu nodd jotee doo fa dégg Allahu akbar de. Ah déedéet, julli juróom moom fii la suuf, fii ci suuf la am, ndax fii la guddeeg bëccëg am. Yàlla plante fi diine ji, plante fi jaamu gi, fii lañ koy defee. Foo mën a demee da ngay jël siwaat fii. Yal na Yàlla tellu ci ñëpp tellu sellal. Waaw, kon askaarul masaa ngi noonu, askaaru saba la njëkk indi. Ku ko ci man dee ko def suba ak ngoon, boo ko defee di nga gis lim lay jëriñ. Yàqut nag dara ci sa wirdul maaxuus, te it nag ma nga ca biir wirdul maaxuus. Te ku yor wirdul maaxuus du ko def suba ngoon sax, bu la neexee askaaru saba ak askaaru masaa nga bañ kaa def, ndax lépp looy jàng fii da nga ko fekk foofa ak leneen sax loo xam ne nekkut fii te ma nga foofa. Waaye dañuy leeral nit ñi rek, xamal leen ne mbirum jaamu Yàlla moom fii ci suuf la, waaye du baytul maamuur, du asamaan, fii la ci suuf.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.